Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Nag ñu àggal leen si tournée bi nga xamante ni mooy tournée départementale. Nag waa mouvement bi daal doon ko def di mouvement MEDK. Ñoom nag seen tournée bi ñu commencé woon ko nag démb, waaye ñu dem ci ñaari communes yi nga xamante ni mooy Lour Escale ak Ribot Escale. Waaye nag ñu jot a gis ñi nga xamante ni mooy kilifa diini yi, ak jot a gis ñi nga xamante ni ñooy maire yi wala adjoint maire yi, waaye jot a gis ak ñi nga xamante ni ñooy jeunesse bi, ñu daal di waxtaan ak ñoom. Loolu nag luñ ñu koy daal di xamal nag mooy tournée bi nga xamante ni mooy mouvement MEDK nag ñoom ñoo ko daal di def tournée boobu.
La population de Lour Escale. Salaamaaleykum la délégation bi ànd ak le coordonnateur départemental, l'espoir de la jeunesse du département, l'infatigable Babou Khady Dieng. Tey nag ñu am mbégte ak contentement recevoir Mouvement pour l'émergence du département de Koungheul, Taxawu Ndaw ñi, fii ci siège bu commune bu Lour Escale bi nga xam ne nii le premier magistrat de la commune de Lour, l'honorable conseil économique, social, environnemental, le maire Abdoulaye Ka, ci empêchement bi mu am, mais amoon yéene lool pour dalal délégation bi pour gën a waxtaan ak ñoom, mais mu am empêchement au dernier moment. Mais ci loolu mu ne comme yéen ñëpp ci équipe bi ngeen bokk, te sama deuxième adjoint mu ngi sur place ak ay conseillers municipaux, mu ci lim ci Talla Gueye, Massamba Samb, Maram Top, ñooñu nekk ay conseillers municipaux te toog fii ak Ndeye Ada, ñooñu ñu ngi fii bokk ak moom équipe municipale bi. Je pense que rang bi maire am boobu leen am ci conseil municipal. Tey suñu amee gan, lim ci wax mooy moom yéeneem bala cawarteem buñ koy natt xamuñu fu mu yem. Ci loolu lim ci wax rek mooy tey képp koo xam ne ni da ngay dooleel njiitu réew mi, président Macky Sall, foo ko woo dina la fa wuyu, te foo dem mu fekk la fa. Donc loolu mooy kàddu yu ñu mujj a déggante, monsieur le coordonnateur. Après son adjoint dina si ñëw pour mu gën a yaatu. Mais di ñëw rek di leen wax ci li nga xam ne nii moom mooy Mouvement pour l'émergence du département de Koungheul. Balaa ñi koy taxawal, jafe-jafe bala tasaaroo bi nga xam ne nii moom moo nekkoon ci département bu Koungheul, ñu gis ne ndaw ñi ku ci nekk da nga jël sa yoonu bopp, te ñun ñëpp ñu ne ay ndawu président de la République Macky Sall leen. Moom ci gis-gisam, ci xalaatam, ci collaboration, ci vision, mu ne lii gën mooy neen dajale ndawu département bi, ñu toog waxtaan. J'espère suñu waxtaanee mën neen trouver ay solution. Ci waxtaan yooyu noonu yu yaatu, consulter ku nekk, moo tax tey ñu taxawal li ñu tuddee Mouvement pour l'émergence du département de Koungheul.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonant bi, ñu ngi sant di gërëm ñi fi teew ñépp, di dalal sunu gan ñi, ki nekk ci bopp bi di Babou Khady Dieng ak délégation bi nga xam ne ñoom liñ àndal fii. Di leen dalal ci turu sunu kilifa muy boroom dëkk Babacar Mbaye Guèye. Ndaw la, ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ko Yàlla def ko mag, def ci moom barke. Nee na mu ngi leen di dalal bu baax, di am mbégte nag ci gan gi, ndax ku ko xam xam ne yàgg na ak Alaaji Mor Dieng mu nekk sa waajur. Kon mu ngi lay dalal bu baax, di la yaatal, di la ñaanal ci mouvement bii nga xam ne taxawal nañ ko, Yàlla may la ci ndam lu kawe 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 kawe. Di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ taxawal fii ci Lour, muy Alaaj Malick Guèye mi nga xam ne moo fi nekk ndaw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla def ci moom déggoo ak ndaw yi mu nekkal. Di leen bisimala fii ci Lour nag, di ci am mbégte bu baax, ndax lii waroon na am bu yàgg, waaye xëy na nii la gëne.
Comme bi ñu ñëwee, nee naa leen tàmbali day sew, ndax Lour yëpp ñu ngi déglu ndawi Lour bi. Tey ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay, ndax heure bu ñëwee di nga génne loo xam ne daanaka mënoon nañ ci yem sax, ndax lépp leeral nga ko. Kon sant nañ la baax, gërëm nañ la.
Le coordinateur départemental du mouvement MEDK ak délégation bi nga xam ne yëpp ànd nga ak ñoom ñëw fii, di sant Yàlla bu baax, di am mbégte aussi ci bi ñu defee déplacement ñëw fekk ñu Lour Escale. Babou, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ak délégation bi nga ànd ak yëpp. Bëgguma leen lim parce que temps bi dafa xat. Di beral cant aussi monsieur le maire Abdoulaye Ka, donte teewul fii, mais mu ngi ci jotaay bi parce que yebal na fi son deuxième adjoint au maire. Di waxit ne mën nañ ne maire bon tey am na fi sax ñaari tànk, parce que moom it bu nekkee représentant maire aussi dafa nekk membre ci mouvement MEDK. Bon, li ñuy wax mooy tey jeunesse su département Koungheul, comme ni ko imam waxee këram, loolu rek la ñuy bamtuwaat. Dafa am lu ñu ñàkkoon, Yàlla def ñu am ko tey, mu jaarale ko ci Babou Khady Dieng. Muy département bi, mënuñu woon a fexe ba jeunesse bi, ngeen baal ma, dañuy noddu moo tax.
Di jaajëfal bu baax deuxième adjoint maire El Hadj Mour Gueye si ni ñu accueillir, ñu la ci sant bu baax. Di nuyu borom dëkk ak imam, di nuyu aussi tous les responsables, rawatina les responsables des jeunes. Mais maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci le coordonnateur communal di monsieur Malick Gueye, mu jël ko joxal ma ko commune bu Lour Escale yëpp. Comme actuellement dafa mel ni dafa xaw a xiin te fi ñu war a dem dafa xaw a sori, ñu gàttal rek kàddu yi. Kàddu yi remerciement la. Kontaan nañ bu baax ci ni ngeen ñu accueillir, mais ñu ngi sant délégation bi ñu àndal jógee Koungheul depuis ci suba ba tey, nekk ci àll bi, lekkuñu naanuñu. Lan moo leen ko jaral? Mooy mouvement MEDK. Lan moo leen ko jaral? Mooy le développement du département de Koungheul. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Délégation bi nekk na délégation bu am solo, moo tax di ko lim njumte mën na ci am. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Di wax monsieur le maire deuxième adjoint mu nuyul ñu le maire Abdoulaye Ka bu baax a baax a baax. Di jël nuyoo bi ne ko mu tegal ñu ko ci conseil municipal bi yëpp. Aussi mu nuyul ñu responsable yi nekk ci biir Lour yëpp. Vraiment sunu xol sedd na guy, sunu xel aussi dal na. Lii nu fi gis, yaakaar naa ne dalal na xelu mouvement MEDK ñëpp, seen xel dal na vraiment. Di jël aussi nuyu honorable Mohamed Dieng, ndax mënuma dugg Lour ba génn te nuyu Mohamed Dieng du ma leen ko jottali. Nee na yéen ñëpp mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, xam na bu baax fi ngeen ko faree. Di wax ne wax dëgg Yàlla moom nee na amul seen fay. Di wax rek ne MEDK li ko tax a jóg, ñëpp wax nañ ko, mooy taxawu ndaw ñi ak jigéen ñi, fexe ba ñun ñëpp ñu nekk benn, di xàccandoo, di doorandoo. Di ñaan Yàlla li nga xam ne nii moo nekk sunu kanam lépp, Yàlla ñu ci Yàlla may ndam. Di ñëw ci wàllu élection législative yi, di wax ne le 31 juillet ñoo ngi wax ne responsable yi nañu taxaw temm ba Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi bu baax, mais ci taux de participation bu am solo, mais aussi taux.
Taux de ngañaay boo xam ne dina atteindre 98 %, parce que taux de participation bi dina am solo au niveau national. Di wax ne sunu xel dal na foofu bu baax, parce que ku xam Lour xam ne benn bopp la, ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo. Te nu ñu ko waxee, xam nañu njëriñ li leen président Macky Sall amal, xam nañu njëriñ li leen seen maire amal di Abdoulaye Ka. Kon daal vraiment ñu yemale kàddu gi foofu. Kàddu gi wax dëgg Yàlla bëri na, wante sunu xol dafa sedd rek par rapport ak guddi bi ñu guddee, moo tax daal du ñu mën a sori ci wax ji. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Suñu waa mbootaay gi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di nuyu gan yi fi ñëw, di leen jaajëfal tamit ci ñëw bi, di leen wax tamit kontaan nañ ci ñëw bi. Wante ñun suñ toogaay bi ñu toog du toogaayu politique, dañ koy leeral tamit, ndax man premier deuxième adjoint au maire la Ribo. Kon damay leeral ne jotaay bii du jotaayu politique. Da ngeen ñoo fekk si, te ku am sa gan dalal ko, ñu di leen dalal tamit, di leen wax tamit ne ñun fépp fi nga xam ne suñu maire joxoñ na fa, ñu ngi ci ginnaawam. Bu ne ñu woon tey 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 jii nii, Alaaj Mor Dieng ngeen di topp, moom la ñuy topp, ndax dafa mel ni keroog def nañu réunion Koungheul, ñëwoo, wante waxtaan nañ fa lu bëri tamit ci loolu. Waaw, ñun nag daanaka li ñuy wax rek, li ma waroon a wax yëpp daanaka ñi wax nañ ko. Mën na am tamit am na ay jafe-jafe yu fi nekk, waaw, yooyu moom xale góor yi am na yi nga xam ne tudd nañ ko ci. Waaw, ay heure bi moom dara yombut, ku ne tamit am na lu amit da ngay nax sa bopp, dara amut, dara yombut. Waaw, waaye nag li ñuy wax rek, politiciens yi moom dafa mel ni sama genre gi, li ñuy wax rek, oto bu paan la, boo poussé rek bu tàkkee mën na am, boo yéexee dem doo yéeg. Waaw, léegi nag balaa loolu di am, buñ poussé bu tàkkee dee leen ñu may ñu yéeg. Waaw, xam nga loolu moom comme que suñ tur la, ñun xas nañ ba tuddee ñu ko, dañuy nangu ñu nit fuñ taxaw rek nañu dëggal tamit loolu. Bu ñu nit oto buñ ci puus bu dawee, nañ may ñi ci ginnaaw yéeg. Waa ñu bañ ñu di ñu fàtte, ndax ñun député yi yaakaar naa ne du benn du ñaar dem nañ ci Zal, yow mën nga ma cee seede, ndax dañuy dem député jàppale ay nit ba ñu falu, suñ faloo fàtte nañ ñu, surtout ment ñun waa Ribo, ndax yaakaar naa ne député yi passé maag Zal ñoo bokkoon fiñ ne, wante mu ngi noonu gisuñ suñ bopp. Nit ki moom li am rek ngay wax, wante député yi képp ki nga xam ne jàppale nañ la ba nga falu, chéri, bëgg nañ bu boobaa ngeen fàttali ñu ñun waa Ribo, commune Ribo. Ñun daal député amuñ ci sens bokk, kuñ ci jàppale ba nga falu rek fàtte nga ñu. Waaw, léegi nag loolu nag damaa bëgg nga bàyyi ci xel te ngeen ñuy fàttali ñun waa Ribo, ndax dañoo sonn de.
Di wax ne déplacer rek dafa yombul, surtout nag déplacer pour jàppale doomu aadama yi. Vraiment ñu ngi leen ci remercier bu baax. Comme ni Aïssa wax rek, loolu lay waxaat, daje bi nekkutoon daje politique, mais bon, xëy na Yàlla moo tundoon ne tey dina doon daje boo xamante ni dafay rax politique. Loolu tamit ñu di ci sant Yàlla bu baax rek, di wax ne lu mënul ñàkk faaw dafay am. Bon, dégg nañ bu baax li ngeen wax, parce que damay wax ne politicien bu nekk bu sañoon day am ku ko jàppale ba li muy xëcc mu jot ci. Wante tamit ñi nga xamante ni dañ leen di jàppale, bu ñu sañoon bu ñu leen jàppale, li ngeen waxante ak ñoom ngeen def ko, parce que nax yi dafa bari. Man boog sama bopp lay wax, ku ma nax benn yoon doo ma nax ñaari yoon. Je ne suis pas là pour ñu may nax ay maintes fois. Nee nañ bu la naxee benn yoon, naxal la ñaari yoon, yaa ko tey. Donc da ngeen di bàyyi xel bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen fal, parce que benn politicien mënul fal boppam. Ñun ñoo leen di fal, ñun ñoo yore suñuy carte. Gaa yor ngeen seen carte, mais bu ngeen voté seen benn carte, mënoo leen fal seen bopp, nii seen famille mënuñu leen fal. Donc ñun ñooy citoyens yi, jox leen ñu cër bi ñuy yelloo, àq ak yelleef da ngeen ñu koy jox. Mais je vois que ne y a des politiciens ñoo xamante ni ñoom seen falu rek moo leen yitteel. Suñu leen falee, bu ñu paree fàtt nañ doomu aadama yi, surtout ñun waa kaw gi. Ñun moom ñooy falaate, ñun waa kaw gi ñooy falaate, mais ñun lañ gën a sàggane. Donc ça, c'est pas normal du tout. Donc di leen lancer message mooy li ngeen ñëw wax fii, fexe leen ba nga xamante ni benn baat du ci tënkeeku. Ñun de, comme kees yi ngeen seet si, ànd nañ, mànkoo nañ, doon nañ benn. Gaa damay liggéey ak kees yi, mais aussi man maay seen secrétaire.
Comme li ma waxoon rek, début élection bi ñu monsieur le maire Madiama Seck seetse woon, maa ngi doon liggéey rajo Ribot Escale boobu, monsieur Yaya Sow moo fi nekkoon. Bi ma seetsee, damaa dem, j'étais la représentante des filles, des femmes du moins. Bi ma demee, je parlais avec lui honnêtement que ne ñun ku ñu jàppale dag ñuy jàppale. Munoo wax nag politicien dama lay jàppale, nga jàppale ma avant ngay falu, loolu mënul nekk. Mais boo ko jàppalee ba mu falu, mu jàppale la. Donc loolu lañ leen di ñaax ba comme li Amadou Camara wax rek, jiw yi il est temps, parce que baykat yi soxla nañ ko, jiw bi seex na. Donc buñ gisee ku leen di tàllal loxo, ñoom dañuy jël. Ku ñu jàppale, ñu jàppale la. Encore une fois, jërë ngeen jëf.
Jàmm fii ci Ribot Escale, di leen wax ngeen dal ak jàmm. Fekk si ngeen fi ñoo xamante ni nag nit ñi askan wu sonn lañ, askan bu lot moom ngeen fekk si fii ci Ribo. Politiciens yi bari nañ fi trop, mais naxaate bi tam bari na fi trop. À chaque fois rek nii lay demee, dañuy dajale wax ñi li ñuy wax, saa yuñ fi jógee rek mu mel ni dara mosu fee xew. Buñ soxlawaatee ñëwaat naxaan ñu. Loolu nag suñu mbokki Saalum Saalum bi lañ koy njëkk, la ñuy gën di def loolu. Kon loolu comme li fi message yi fi jigéen ñi jàllale, xëy na damaa xaw am tardement tuuti sax, mais li fi jigéen ñi jot a jàllale lépp ñu gën cee bàyyi xel, comme que ñun ñëpp dañuy dooroy dugg ci mouvement bi bees, te ñaan nañ Yàlla mu nekk luy continuer. Ca mouvement bi itam, yéen soxna yi toog, ñi bëgg ngeen bàyyi xel ne nekkulut fi benn état, dañ ko fay teg ngir état bu ñëw mën a ànd ak moom liggéey. Loolu nag fii lañ koy commencé, parce que bu mouvement bi demee ba dëgër ba am kaddu, ku fi ñëw dalee soxla, mais yow doo ko soxla. Soxla gi mu lay soxla nag mooy tax yow itam bëgg-bëgg yi ngay am yëpp mu mën koo faj. Léegi nag loolu li ñu ko may nag mooy ñu jàpp ci ba mu am réussite, ba mu am taxawaay bu dëgër ci commune bu Ribo ak ni mu koy amee ci yeneen communes yeeg ba ci département bi yëpp. Maa ngi ànd ak soxna si, moom ci la sama soxna si mag la baabu, ñu bàyyi ko xel baax, Fat Ndaw la tudd. Moom bi ma ko waxee même mi ngi ciy dox ay jéego yu am solo. Bëri na femmes yoo xam ne mi ngi ciy waxtaan ak ñoom, xëy na jamono ji moo xaw a xat, moo tax mënuñoo ànd ak ñëpp ñëw. Ma ne ko kon nañ dem ñu représenté dëkk bi, représenté itam commune bi ak ñi bëgg a ñëw ñëpp. Ñu bàyyi xel ci kàddu yi ñu fi wax. Daanaka wax ju bëri ji amul solo. Li ci am solo rek mooy li fi nit ñi wax ci ay tawat yëpp, ñu bàyyi xel jëfee ko, ñu bàyyi xel fajal leen ko, parce que chaque jour rek.
Bu Yàlla dogalee li muy dogal mu des ci yow, soo defee salaamun, boo defut ñi xam ne ci yow la desee. Waaye jigéen ñi kii de, wax dëgg Yàlla, Alaaj Moor liggéey nañ ay at, du benn du ñaar. Commune bi fii yaakaar naa dëkk boo xamante ne si xaalis boobu mu ñu joxoon, dëkk bu mu duggul bariwul. Man maa ko doon joxe te wër naa commune bi yëpp, dëkk boo gis 52 dëkk ak ñaar, dëkk bu nekk wàcce naa fa gerte, dëkk bu nekk wàcce naa fa xaalis, muy 31 million boo xamante ni si man maa wër commune bi, kenn ku ne jox la. Bi ñuy fayeeku itam, Yàlla dogal am ñu jotoon a fay lu tuuti. Ba ma demee mu ne nit ñi amuñu xaalis te dañoo sonn, bàyyi leen, jarul fayeeku. Man mii may wax ak yow, année boobu sama nawet bi ci la yem, parce que damaa gëmoon ne dañ koy fay, ma fab sama xaalis, sama gerte gi yëpp dugal ko ci oto bi. Bi mu demee, Yàlla dogal mu baale ko. Man sama gerte googu ba léegi ci noonu laa ci am. Waaw, kon nag ku jar a jàppale la, ndax nit booy xam fi nit ñi sonn nga di ci jóg, jar na xam, jar na sonn it. Te yéen ñi nga xamante ni si yéen di bëgg di falu, nañu bàyyi xel askan wi. Adduna lu fi tardé léegi ñiñ fa la ko tardel, ndax nit boo ne ko soxla naa mu jóg, nga dugg ci biir oto mu yëg ci kaw, ngeen di wër di wër ba falu jot mu falu, kooku deseeta loola dara. Bu ne la danaa la dugal aljana, war nga koo gëm. Yow mi ne ko nag danaa la defal bu ma faloo te defaloo ko, yow yaa xeddi sa wàll, waaye moom def na la ko war. Kon baabu ñii ñooy ay Ribot Escale, ñii ñëpp, ñii samay soxna lañ, ñii samay jigéen lañ, ñun ñëpp ñoo bokk fii Ribo, nekk sama am di jàmm. Kon lépp loo xamante ni si wax nañ la ko looy man, sa papa nag xamee woon nañ ko ci boo ko waxee lu mun mu ne munu ma ko. Fii yëpp boo fi waroon fii, boo ne Alaaj Moor ñu ne la lu munu danaa la mun ko. Luñ la wax loo xam ne mënuloo ko, nga ne ah lii de lii a tax lii di nangam. Nit ñi nag dañoo ragal dëgg. Ñoom ñii tey ci tey buñ ne la woon dañoo bëgg nga xëccal ñu asamaan si, nga ne leen ah loolu de mënuma ko, ñu ne bëggut ñoo dimbale, parce que xam nañ ne asamaan si yow mënoo ko xëcc, waaye dañ lay def loo xamante ni si wér na lii sax ñoom kenn mënu ko. Waaye yow it bëgg ñu ñëw ci yow, bu mu tax nga dig leen xëcc asamaan si te fekk mënoo ko.
Gi ngeen gis luñ leb dañ koy lekk ci, ndax suñ jëkkër yi amuñ moyen. Ñu ngi nii di ba war a bay, amuñ benn jiwu. Dañoo xëy rang ba jant soo di leb, amuñ jiwu, benn jiwu mënuñoo gis fenn fu ñu lebee jiwu. Ña ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel Ndax ay baykat lañ, ndax si àll bi lañ dëkk te war a bay te amuñ, suñ borom kër yi amuñ, ñooñu war a jàppale te yoruñ. Loolu rek laa doon ñaan ndimbal, sama wax du ci bëri. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyu bi sunu grand frère di monsieur Fallou Samb, yéen ngeen gën koo xam ci Alaaji Seck, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di leen nuyu aussi yéen ñi nga xamante ni yéen leen fekk fii. Ma ràññee si ku mel ni Aïcha, deuxième adjointe au maire, di suma deuxième femme wala sama troisième femme, ak nu mu tuddati, ndaw see Ndey Fay, Ndey Bayo. Waaw, moom it mu nekk di encadrer jigéen ñi si fii si Ribot Escale. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom laa àndal. Wax dëgg Yàlla, du ma lim parce que comme temps bi dafa xaw a xat, ñu jàll directement rek ci l'essentiel bi. Moo di ne kontaan nañ bu baax a baax, ndaxte bi ñu ñëwee fii, li ñu fekk ngeen nekk di def, mu nekk loo xam ne lu noble la. Ay jigéen nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, ba ngeen dajee di def tey seen kees. Vraiment loolu nekk na loo xam ne ni bu ñuy wax développement, lii mooy développement. Di leen remercier bu baax a baax a baax ci li ngeen nekk di def nii. Comme ni ko ñëpp waxee rek, mouvement MEDK dafa nekk mouvement boo xam ne li ko tax a jóg mooy pour émerger notre département, mooy le département de Koungheul. Aussi jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi ci seeni développe, ci loo xamante ni mooy tax ñu mën a am seeni mën-mën, ñu mënal seen bopp. Loolu moo tax a jóg mouvement bi. Chaque commune am nañ fa coordonnateur. Vraiment loolu daal, kon suñu koy wax, balaa ñu sori ci kàddu gi, la maire Madiama Seck di suma nijaay, ñu ngi koy nuyu bu baax ak conseil municipal bi yëpp. Aïcha, ñu ngi lay yóbbanti nuyu boobu, nga tegal ñu ko ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxol conseil municipal bi yëpp. Vraiment daal di wax ne li ma fi gis dal na xel, parce que koo xam da nga ko fekk ci waar muy liggéey, wax dëgg Yàlla, loo ko jàppale rek mën na gën a mënal boppam. Te bu neexee Yàlla dinañ leen jàppale bu baax a baax a baax, parce que tey yaakaar naa ku mel ni Alaaji Seck bi wax na ko ne Alaaji Mor Dieng, lépp loo koy wax bu ko mënul daf naan la mënuma ko. Yaakaar naa li nekk ci moom moo nekk ci ñun ñii ñëpp. Lépp loo xam ne lu ñuy wax la rek, day fekk ñu mun ko, buñ ko mënul duñ ko diggee. Bu loolu weesoo, ñu ngi remercier aussi Ousmane Gueye nekk ba Daaru Xudus ak Fat Ndaw mi mu àndal ak jeunesse bi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk dëkk bi Ribo. Vraiment di wax ne daal sunu xel dal na bu baax a baax. Comme ni ko ñëpp waxee, président Macky Sall dafa choisir si wàllu député gi ku si mel ni honorable Mohamed Dieng ak honorable Fanta Sall. Kon ñu di leen tàllal loxo bu baax. Aïcha, madame la maire, ñu ngi lay tàllal loxo bu baax, di wax ne am na koo xam ne mën na wax génn ci, mais am na koo xam ne ni wax génn ci mënu ko. Yaa.